C'est bon, c'est vrai que da nga def benn vidéo mu viral ci réseaux sociaux par rapport ak Maddi Zal Mbaye ji nga doon wax ak mbaxalu Zal Mbaye beeg. Donc j'ai vu que tey ñu bëri reprendre nañu vidéo bi. Moo tax tey.
Sa Ndiogou, maa ngi koy nuyu, Sa Ndiogou, waa équipe solution yëpp maa ngi leen di bëgg bu baax.
Voilà, donc gis naa ne Donc loolu nga ci doon wax, donc c'est le moment.
Di leen kontaane bu baax. Xam nga C'est le moment sax, waaye ci laay jaare sax nuyu wàlle Mame Ndiaye.
Comme da ngay laajte comme xamul.
Man Bamba, yënguwuma ci showbiz. Ndongol daara laa, lu yaakaar ne sama xel rafet na.
Dëgg la.
Ñëw ci penc mi rek di joxe sama xalaat ci ni penc mi di doxe.
Dëgg la.
Man bokkuma ci showbiz, du ma def débat personnel. Am naa TikTok, kenn mësumaa gis may live. Wutu may abonné, man wutuma buzz. Waaye dafa am loo xam ne Bamba, ba amee ci penc mi rek, faaw kenn ku nekk def ci say analyse wax ci. Xaj na nag man sama façon waxin ak kaw-kaw gi dina reetaan loo ñu bari, waaye man Mame Ndiaye, bu ñu ma doon laajtee loo xam ci moom, leen rek laa mën a wax, mooy jigéen la ju nangoo liggéey.
Dëgg la.
Leneen lu ma wax dama ko laajte waat, lu dul jaar buntu place am dem, xaw ma ko ci moom. Waxuma pour stigmatiser kenn Bamba, pour doyadal kenn, waaye nag su fekkee ne ñun ñii niñ ñu waxee ci sida tiitloonu ci, dañu ci waxee nu ne. Suñ déggee ñu ne diw moom de bu masaa xewle sax da koy beraloog mbanaam, mu koy defaral ay dëxin, di ko defaral ay madd, di ko daggal xaal, di ko defal yeneen ak yeneen. Te ak ñun ni ñu ragalee sida ak ni ñu bëggee Maam Ndiaye, sañoo taxaw ne ah sunum xel ngay bëgg a tey. Parce que su doon ni Sall Mbaye bi mu feebaree daal dikk ne Maam Ndiaye damaa feebar, maam ber ko mbaa mu xam ne muy doxee ak moom, mais maam da caa xamul dara ba di ko defarloo mbaxal, di ko defarloo ay dëxin, muy defar madd, di defar yeneen ak yeneen, di ko jox muy lekk.
Di organiser.
Te it suñu sañeen maam mii ñu protéger ñu ko. Waaye man waxuma ngir lenn wala may jéem a doy dal kenn, parce que maam nag wax dëgg yàlla notre maam national la. Man aw maa kenn règlement di compte. Waaye nag Bamba, ba tey jii man Ngom man ngeen maa gëmloo ne ma sida ci ñetti façon yii lañ koy wàllee. Waaye man ba léegi ne dama jàpp ne maanaam nit ki bu fekkee ne dafa am sida ba pare am objectif, maanaam li moom li mu ca jublu mooy di ko wër di wàllaate. Man Bamba dama ne kooku bokk ak moom Ablaye dina la sox wóoru, parce que moom comme moom li mu tax li ko tax a jóg mooy di wàllaate sida. Tous les moyens sont bons.
Mën naa dagg boppam dagg.
Mais tous les moyens sont bons. Gis nga tey jii man am na ko ma waxaat nee na ma test ADN yi fépp fu ñu mën a defee test ADN rek daanaka mënees na faa wàllante sida. Moo tax bi ngay wax naan fóonante du ko wàlle, ma ne la ma dal la ci ne la mbaa kon bu tuñ ma daggu. Bamba, ñii am sida nii su ndee ay gorte baax dëkk ci réew mi, yenn réew mi jàmm nañ xamal ni ñu ne leen damaa am sida, ñu mën leen a xam nan la ñuy jëfandikoo seen feebar bii. Mais Bamba, mënoo am sida nekk ci place mel ni sikket ku ñëw nga doxaan boole ci boo génnee dem fee joxewaat sa bopp. Maanaam affaire da nga doon xam foo leen di féetale. Tey jii dama naan man bu doon Sénégal dañoo rëkkaluwaay ba pare dañ naan homme ou femme, mais da nga naan waa léegi ngóor jigéen moom fan lañ koy dugal?
Ay criminel lañu ah.
Waaw, parce que nag Bamba, wax dëgg yàlla ñi ay criminel lañ. Yow mënoo ne yow xale bu jigéen bu la romb nga bébé ko. So wane loo wane cofeel goo am ci moom, te boo wëlbati ko dem jox ko sa moroomi góor ñi. Tey jii ku la bëgg a dëkkal danaan yow fan la lay boole. C'est-à-dire ngóor jigéen ñi tamit il faut ñu wax ne ñoom ñooy kan. Yow mën ngaa nekk fii Sénégal nga xam ne jigéenu africaine ku ci dàq sénégalais amul ci seeni def ak seeni bagage, nga ne leen fii ñu ko ne man sama moroomu góor moo ma ñor, ca laa yéege sama bopp ba pare naan xaw ma lan moo ma koy defloo. Lan moo la koy defloo mooy da ngaa bon bon gu sës Bamba. Bon gu sës kese la. Maanaam góor jigéen dama jàpp ne mooy plafond bi. Bu doon dañoo bon ba bon jeex, fii la bon mën a yem. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a yor ay góor ci seen place yi ñuy biijoo ko diiju mel ni jigéen, attention. Da baax mi ku ñu waxan góor jigéen du ngeen ko gëm de.
Dëgg la de.
Maam Ndiaye lii ko dal na leen yee yéen ñëpp. Góor mënta nekk ki jigéen chaque jour. Góor Bamba, góor gu mat la ma doon. Man Bamba, jotaayu jigéen yu bari yi man intéressé wu ma.
Franchement.
Wax dëgg yàlla man jotaay bi sax su ma cee nga doon beneen góor ñu équilibré. Donte jigéen ñi parfum yi neex nañ, dama yooyu may defal. Waaye nga teg fii góor mu dëgëree sax day tax ma gën a yëg sama bopp. Mais Bamba, léegi yow nga jël ñoo xam ne nii da nga ne kii góor la, nga teg ko ci biiri jigéen, yow mii di jigéen kii gën laa niru jigéen, nga xam ne lenn kese mooy daal ni ñëw te takki fer, te bu ko takkee dara yàqu. Waaye lu jigéen ñi di def moo la dàq mbaxal, moo la dàq def li ñu war a def. Boo ko lala woon ab lal tey, bu ko lalee pare nga ne jege ko lal.
Dëgg la de.
Gën laa xam xeetu cuuraay. Sall Mbaye mi di wax nii, dégg naa ñi doon def xëy na temps moo leen di tànnal xen seen xeetu cuuraay, moo lay wax fer yi ak ne la sër bi lay àndal. Ñoom ñu xam ko ba pare di ànd ak Sall ne cel sër boo jënd Sall mën na laa wax yan fer moo ci war a tegu, Sall mën na laa wax jan cuuraay lañ war a xeeñ. Ñoom ñu xam ko ànd ceeg Sall Mbaye ne cel naan xëy na temps ba Sall Mbaye toj na ko. Ñoo la gën a xam ne Sall góor jigéen la. Maanaam man tey ku mel ne Maam Ndiaye, man Ngom mii nan laa mën a xamee ne Sall Mbaye ngóor jigéen la? 2016 jàpp nañ ko Kaolack mu takki fer. Yow Maam Ndiaye mu nekk ak yow di la jaayal te mënoo xam ne Sall ngóor jigéen la nag. Wax dëgg yàlla maam, loo baax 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 tamit war ngaa mën a xàmmee nag gëlëm ci biir béy. Ni dama ko wax.
Non mais maam même bu ko xamee xañ na.
Waaw mais Bamba Bamba Maam non maam Non maam déedéet, ngóor jigéen, ngóor jigéen.
Bëggul woon dugg ci biir. Mais sida bi moom lu ko bett.
Amoon na fi sax.
Ngoone maam rek gis nga ngóor jigéen kenn du maslaa ak moom. Yàlla moo ko bañ.
Loo nga def jullit di wooyoo taalibe Serigne Fallou Mbacke, du ma ci maslaa ak yow. Ku Yàlla maslaawul, looy maslaa ak moom?
Mais démb def na déclaration bu am solo, mooy nee na désormais place am.
Dëgg la.
Dootuñ fa dugg, dootuñ fa.
Est-ce que dafa nag maam nu mu leen di mën a xamee? Ku ko waxal ne ko da baax ngóor jigéen la, nu mu koy xamee?
Moom
Nan la maam mën a xamee tey jii ne man góor ñi ma nekk sama place bi ay ngóor jigéen la?
Nee na képp koo xam ne xam nga ne góor jigéen nga, bu fi ñëwati.
daal képp koo xam ne Daal léegi xam ne góor jigéen dootoo jege place am.
Loolu la wax.
Parce que bu yàggee crédibilité place am yàqu. Mais ban góor jigéen moo ñëw taxaw léeg-léeg door say tàccu ne ko maam góor jigéen la? Kenn du ko ko wax. Ku koy wax?
Waaye pare yenn saa yi, c'est les gestes qui parlent, parce que Zal Mbaye moom jàppoon nañ ko ci kaw la lu mel ne wàllum góor jigéen, te bi coow li amee jamono boobu fekk na jubóowut ak maam. Am na sax moom ñaawoon na njortu ne ñu ne maam moo génne li nga xam ne mooy image bi.
Vidéo.
Ba moom Zal Mbaye sax jëwaat na defaat ay témoignage ci maam, xamal ko ne maam génnew la, maam génn tamit wax lu aay. Xam nga góor jigéen par yenn saa yi am na ci ñoo xam ne mooy li ma wax rek, am na ci xale yuy wicceeku wicc ñuy wiccaxu di xeesal ak genre Zal Mbaye nga xam ne dañuy def façon soo leen xoolee nga xam ne seen mbir expliqué na. Mais am na ci ñoo xam ne dañu ko muutuwaale di entraîné ba ceena doon jaajëf wala bokk ñeme woo leen xool gis ko seen bët ba yaakaar ne ñi ay góor jigéen lañu. Mais dafa bëri ay façon li ci nekk. Xam nga tey mbir mi nekkul ne góor jigéen laa ba pare ma toog ko nekkaale koog moom, parce que dafa am lu ab lobby la, lobby la boo xam ne ñoo nekk ba extérieur. Parce que boo xoolee nasaraan biñ ci njëkk a jàpp, kim fi njëkk a takk muy jeegam teg ko ci biir kër gi, mooy jàpp ay ñeneen a xale ñoo xam ne dañ leen ñëw di leen wàll li nga xam ne mooy jàngoro bi. Kon lobby bi loolu mooy seen liggéey. Moo tax nag ñoomin Zal Mbaye ak consort googu xam nañ ne dañoo feebar, di dem jëli seeni garab pour feebar bi gën a gaaw a bala manifesté wu seen yaram. Mais tamit am nañu tamit loo xam ne daf leen a dal, muy lan ñuy wut di distribuer feebar bi. Parce que loolu ñuy def noonu di joxe feebar bi, xëy na loolu moo nekk seen ndam wala loolu moo nekk xam ne tamit loo xam ne seeni financement la. Kon nañ ko wax ta dee.
Alors damay ñëw ci Bessel très rapidement, nga décrire ñu quand même Ousmane Sonko li mu wax ci Assemblée nationale par rapport ak wàllu ngóor jigéen, bu defee ñu waxtaane ko.
Exactement. Tey jii ci mardi 24 bi dafa amoon ab ndaje boo xam ne amoon na fële ca Assemblée nationale. Ndaje boobu nag li ko ñeel mooy ab kii la woon, séance de questions d'actualité au gouvernement. Maanaam ay laaj ak tontu ak sottante xalaat boo xam ne gouvernement bi ñi ko ngànk yépp ñoom ñoo koy fekkee. Léegi nag laaj ak tontu boobu dañ ko prévoir woon mu nekk tey jii ba président Ousmane Sonko doon xamle ne lii bësam la, doon ko waaj ab waaj bu mucc ayib ba tuddee ko moment d'échange et de vérité. Maanaam laataa tey Ousmane Sonko dafa annoncé woon ne tey jour bi mooy moment d'échange et de vérité, maanaam moment boo xamante ne nii ci olof dañ ciy sottante xalaat ak bésu dëgg. Voilà, donc li nga xamante ni tam moo leen fa rassemblé mi ngi nekk article 104 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Maanaam nekkul dañoo xëy rek ñoom ci seen coobare bopp ñu toogal fa seen bopp, waaye ab article boo xamante ne mooy numéro 104 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale moo leen obligé pour premier ministre daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo diriger pencub ndaw réew ma, muy ay député. Léegi nag boobee événement, Bamba, daal dinay commencé tey ci ba 10 heures jotee, waaye événement bi 3 heures de temps kese la durée. Maanaam lu commencé 10 heures def 3 heures de temps, 13 heures kon la daal di jeex. Événement bi nag bëri woon na ay affaire, waaye 14 questions moom la ñu permettre député yi ñu posé ko, pas plus ni moins, 14 questions, muy député yi nga xam ne dañoo far au pouvoir wala député yi nga xamante ni ñoom opposition lañ nekk, ñoom ñëpp 14 questions lañ leen may pour ñu poser ko. Léegi nag ba ñu ñëwee tey, seetlu nañ ci biir salle bi laataa sax waxtaan bi di commencé ne xam nga am na waxtaan bu fi amoon, opposition bi dafa boycotté woon, waaye waxtaanu tey bi opposition bi boycotté wul. Ñii nga xam te ñooy les députés non inscrits, ñu bëri ci ñoom ñëwuñu, waaye majorité ci seen nombre daal dinañuy teew fële ca salle ba. Léegi nag le président Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne mooy njiitalu Pastef, ci ay liiwam, ponk bu ci nekk, Bamba, laa lay wax ci ponk yi nga xam ne wax nañ ci laataa ñi ci ñëwaat. Premier ponk bi mu njëkk a souligner ci discours am moom le président Ousmane Sonko mooy sécurité juridique sur l'homosexualité, ci la njëkk a àddu. Deuxième point bi nga xam ne waxtaanee na ko fële ci Assemblée nationale mooy situation des Sénégalais détenus au Maroc, maanaam li fa xew. Ousmane Sonko indi na ci ay leeral, ci kanam dinaa leen ci ñëwal ci lan la wax. Troisième point bi nga xam ne tamit Ousmane Sonko wax na ci.